Patron, waaw, patron de presse yi. Waaw, ñi nga xam ne du ñu fay la wax nag, ñi dul fay fisc yeeg yu demee noonu. En tout cas ñu ngi nekk ci ak njiixi jaaxa joo xam ne bu doy war la wala ci guddi gu ba setagul. Niñ ko mën a waxee, Madiambal Diagne 91 millions. Ah moom.
Waaw.
Dëgg fa Yàlla, 91 millions.
91
Mel
waaw Madiambal.
Le quotidien.
91 millions.
Yor yor a ko wax de. Beneen aspect mooy Maïmouna Ndour Faye, 45 millions 360 mille. De bàyyi ay bi ci gën a garaawati.
Problème yaa ngi démarré de.
Bi ci gën a garaaw.
Muy ban?
Bi may wax ni.
Deuxième tour.
Daa des médias. Ah, Bougane Gueye loolu la bind de. De Bougane, des médias de Bougane.
Li yor yor wax.
Ah, yor yor a ko wax, nee na 2 milliards.
Deux.
2 milliards.
Ñaari brique.
Waaw.
Du brique kay.
De dette fiscale contestée par volet, waaw, par volet judiciaire, noonu lañ ko daal di xamle. El Hadj Ndiaye moom la mu daal di xamle bokk na ci. En tout cas da ngeen a war di fay. Waaw, da ngeen a war a jàng di fay li nga xam ne moom mooy fisc. Kon moom bu tëddee ginnaawam bandang.
Bandang, waaw, ànd nawle.
Macky Sall.
Nawle.
Macky Sall moom da leen a teg diil de, maanaam da leen a sax saraxe, mën nañ koo wax, da leen a saraxe, woo leen ba ñu ñëw, mu nax leen. Mais man sama problème mooy.
Mais Khalifa.
Xaaral, sama problème mooy lii boo ko boolee, 2 milliards et quelque la, 37 milliards et quelque yi ñan ñoo ko war a fay?
Fay moo yem ñëpp, waaw, ndax 40 milliards la de.
40 milliards la. Lii nii boo ko boolee 2 milliards et quelque lay doon. Léegi 30 37 milliards et quelque yi.
milliards. 37 milliards yi. Et quelque.
Ak ay millions yi cay topp, ñan ñoo ko war a fay?
Loxo dina dar gémmiñ de, xam naa ci leen. Ndax comme
C'est ça la grande question, ñan ñoo ko war a fay?
Non, loxo dina dar.
Bés bu pënd bi wuree, loxo dar gémmiñ.
Moo tax Khalifa, sànq maa ngi lay wax naan askan wi dañoo war a am fulla, am fayda, courage ak détermination bi ñu amoon ba ni focus. Xam nga li tax? Seetlul certains médias yi am yenn dayo yi te xam ne ñoom gars yi ci seen kaw lañ jëm si pour jubbanti lépp. Seetlul débat haut niveau yi ñuy def, dañuy tirer ci kaw gouvernement, di invité ay profil yuy tirer ci kaw gouvernement, di joxe ay information yoo xam ne après askan wi ci la ñuy commencé di am doute ci régime bi. Ñi nga xam ne ay sympathisants lañu woon, du ñu ay militants wala ay simple sénégalais lambda yoo xam ni xëy na amuñu woon sax benn yaqin bi dëgg, mais bëggoon nañ changement am, ñu participer ci, commencé di am jiixi jaaxa. Léegi bu ñu demee ba doon benn nombre bi, da ngay gis ñu commencé nag askan wi di affaire bi di dem en masse, di dem en masse. Léegi beneen changement commencé amaat, muy gouvernement bi commencé di amaat benn pression buy jógewaat ci population bi, du ñu mën a am stabilité pour liggéey. Te loolu yëpp média moo koy liggéey, parce que mooy orienter opinion bi.
Bien sûr.
Askan wi nañu yeewu ci loolu. Parce que xam nañ ni gars yi gouvernement bi ci seen kaw lañ jëm. Am réew ku ko yor bëgg mu dox, da ngay participer la koy ca la koy doxal. Créer nga emploi indirect, dimbalee ko état, mais yow yaay dimbaliwaat état ba ëllëg loo soxla yow ci sécurité, ci mboolem lu état war a def, te yow nga war ci bénéfice, yow entrepreneur bi, yow promoteur bi, yow patron de presse bi. Nga fexe ba di ci participer sa kem kàttan. Impôt du ñu lay fayloo par force loo xam ne nii lañ la dë indil assigné la ko, mais da ngay dem négociation moratoire wala waxtaan.
Doy na waar.
Lépp ci waxtaan la mën a juddoo.
Yéeme na.
Est-ce que loolu la ñu war a jiital?
Voilà.
En tout cas daa doon 2 milliards.
Yor yor li mu affiché dafa yéeme.
En tout cas.
Parce que tey quatre têtes yi mu affiché, ñoom ñëpp ñoo bokk seen géew, mu nekk géewu média bi. Léegi lu tax kenn ki gën a am kàddu ba muy docteur El Hadj Ndiaye?
Waaw.
Waaw, pourquoi moom mu gën a am kàddu te mu nekk comme patron de presse comme ñoom? C'est juste parce que gis nga nit soo nekkee ci mbir, nga seq ko ak say nawle, na nga fexe ba na nga nawla sa bopp benn, ñaar, na nga fexe ba respecté li nga xam moom moo tegu sa kaw pour que ëllëg suñuy joxoon ñu bañ laa joxoon. Loolu dafa am importance. Nit ku nekk da ngay jox crédible li nga crédibilité li nga xam ne moom mooy sa liggéey, ba pare nga aax ñi nga xam ne ñoom nga yor surtout. Parce que tey famille, entreprise de presse boo gis, famille moo fa nekk. Yow soo nekkee ci bopp ba, fexeel ba protéger sa famille déjà, li nga war la ko état nga di ko def, dafay nekk loo xam ne dafay gën a jox crédibilité sa presse benn, jox ko ci say employé ñaar ak ñett. Tey El Hadj Ndiaye su ne dee leen fay, moom déjà kon moom su fe moom muy woon ci règle, moom mu ngi fay. Lan moo animé El Hadj Ndiaye ba muy fay? Damay samplaat rek. Lan moo animé ki nga xam ne mooy suñu papa El Hadj Ndiaye ba muy fay impôt yi normal ba tey kenn mënu koo joxoñ? Ñi ci des lan moo tax fay ñu woon? Kan moo leen Protéger ba ñu mën a toog amee millions yu bari yi ak milliards yu bari yi, ba tax ba tey ñu toog di génne pour ñu fay loolu noonu? Kan moo leen protégé woon? Te pourtant fii dañ fi seetaan maintes fois yoo xam ne ba ay événements yoo xam ne daf fiy jàll, ñii di woote en direct di wax lan moo tax à chaque fois ñuy ciblé diw, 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 pourquoi diw moom du fay, du fay. Mu toog di joxe éclaircissement, génne RP wan ne fay na et autres. Mais tey lii dafay prouver que ni dafa am loo xam ne kenn waru ko médiatiser, certes, mais aussi waru nekk débat public, parce que nit ki da ngay nekk ci règle, nga toog ànd continuer sa liggéey. Nekkoo ci règle bi, il faut que nga dem négocier li nga xam moom nga war a fay. Mais tey dañoo jël def li nga xam ne moom mooy fisc yi média public boo xam ne ku ci nekk rek dañ koy joxe sa point de vue, loo xam ak loo xamul. Pourquoi ñu ciblé diw? Parce que opposition la moo tax, li mu nekk opposant moo tax tey ñu di ko ciblé autre. Juste pour vous dire que ni faa ñu def taxaw seetlu que ni lan mooy animé fisc yi ñu dem ba toll ci montant yii nii te kenn waxu ki, donte nag conc bi ñu ci tegoon moom ak jamono gi teggeeku na. Mais au delà, ñi nga xam ne dañoo war a fay, man ñooñu laa nit ñi à personne, ñi nga xam ne xam nañu am dañoo war a fay impôt, lan moo leen animé ba fay jiwuñu woon ba lii lépp tegu seen kaw? Man question ba lay posé.
Mais mami, man dama bëgg a laajte benn question rek. 2STV mës nañ ko coupé signalam?
Fàttali ko moo ko def.
Walfadjri, Walfadjri.
Bien sûr.
Bien sûr. Ci la Ci la dëkk.
Zik FM, Zik FM. TFM.
Non.
Yeneen télé yi am na. Yéen ngi fàttaliku fekkee jamono ma ci fekkee ma ci boole.
Waaw.
Boobu lu ko waraloon?
Bëgg bëgg licence télé. Wër ndomba.
Junj doy na boroom xel. Nañ dem fay moo gën.
Yéeme na.
En tout cas day man.
Te Khalifa, mami dafa pros lu am solo. El Hadj Ndiaye bi muy def sortie nee na dem leen ci locaux yu bees yu may tabax di fa liggéey 2STV, 2 milliards 500 ak yu teg lañ fa investir. Kii investir loolu pare na pour respecter lépp loo xam ne kenn du ko kii.
Waaw.
Ku ma attaqué ma attaqué la. Kon xëy na am na lu rassuré wu loo xam ne toogaale na ci, donte moom patron de presse la. Photo bi mu mujjee taxaw ak président Macky Sall, ñoom patron de presse yi ñi ëpp ci ñoom ña nga fa woon. Wala ñëpp boog ña nga fa, su ma juumul, pour bañ a juum, ñi ëpp ci ñoom ña nga fa woon, ma nga fa woon. Kon pourquoi moom mu toll fii bokkul ak ñoom position te ñu bokkoon toog ca jataay? Kon sëb la la ko bënn nga ca biir. Nañ dem fay mbaa ñu dem waxtaani rek.
Maam Moussa.
Négocier ko.
Maam Moussa.
Mu gën a oyof ci ñoom.
Bukki Bukki bu yebee waxambaane sa doxin wala. Kaay ma abal la bët, fu ma neex ngay xool. Kaay ma jox la loxo, lu ma neex ngay laal. Looloo fi amoon. Macky Sall naxu leen de, dañoo tegoon dil ñoom ak ñoom, mu bëggoon koo dil moom mu dil leen, jeex na.
Yéeme na. Voilà, dañ koy ndax keppee li nga xam ne mooy Le républicain Mame Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Géewu bandi. Dañ naan géewu bandi, voilà, le républicain, voilà, ci li mu.